Par rapport ak boycott bi nga xamante ni am na.
Ñi nekk ministère de la santé, si vous boycottez une télé, vous boycottez les Sénégalais. Ici, bëgg ak bañ, c'est le premier média ci dëkk bi. Kaay leen communiquer ak Sénégalais yi, parce que dama fi yeewu seen benn directeur bu ñu invité woon Info Matin, dernière minute mu décommandé, et dafay faral di xew lu bëri. Te ça c'est du sérieux. Te am na yoo xam ne bu ko réew mi soxlaa, nit ñi dañu war a tekki lépp lu ñu war a xam ni ay nit yoo xam ne ay serviteurs lañu. Xaalisu Sénégal moo leen di fay. Te Sénégal bu soxlaa, fii miroir la, comme ni ko Walfadjri nekkee, Sen TV nekk ko, RTS nekk ko, bi ñu moomal suñu bopp, 2S nekk ko ak yeneen i média, yeneen média. Responsabilité surtout ñu yor wér-gu-yaram mooy ñu wax ak askan wi. Te boo bëggee wax ak askan wi, da ngay dem fépp foo xam ne wax war na fa jot pour kii. Donc ñu leen di invité vraiment que ñu nekk ay nit yoo xam ne dañu nekk au service du pays. Te yenn clivage yi ñu teggee ko teg ne, parce que di nga gis sax benn nit boo xam ne peut-être que amul benn coloration politique wala kii, mais mu am loo xam ne da koy tënk. Te je pense que il faut qu'on apprenne à dépasser yenn affaires yi en toute responsabilité, parce que réew mi ñëpp a ko bokk. Te ñun suñu kàddu rek la ñu am. L'antenne est libre et fépp nag.
Alors Sonko moom moo waxoon, wala kii di premier ministre Ousmane Sonko moom moo waxoon ne bu leen demati TFM. Boobu ak tey nag dafa mel ni directeur yi am na lu leen tënk ba mënuñoo dem fi nga xamante ne bi moom mooy TFM. Ku ci bëgg a dem sax da ngay xalaat teggi waxi Sonko ngoone. Léegi nag Buuba laa tax mu yëkkati kàddu yi ni mel démb.
Waaw Bamba, bu gisee loolu kon yaakaar naa ne ñëpp ñu ngi gis di tegal seen bopp seen bët. Tolloon na foo xam ne média yi ñoo daan génn di wax, nit ñi ñoo daan génn di wax, ak nit ñi nga xam ne ak ñooy ay patriote, ak ñenn ñoo xam ne sax duñu ay patriote te mën a àtte dëgg. Parce que boo xoolee loolu, télévision yaakaar naa ne boo koy def di nekk nit ñoo xam ne danga leen di invité, da nga war a yemale. Mais télévision bu ñu demee ba xool ba askan bi ñëpp xool ba seetantal ba nga xam ne lii dafa am jugement de valeur, lii dafa am seetantal, dafa am ñoo xam ne ci plateau yi dañ leen di mettre en valeur, am ñoo xam ne dañ leen di wàccee. Ndax plateau nga toog fa ñu lay rabaisser, ñu di la wàccee, di la manqueel, di la tuutal ci loo xam ne ñoom ñoo koy def. Jëkkati si ay nit ñoo xam ne dañ leen a teg ci plateau spécial pour lan? Saaga, xas, jàkkaarloog sa leader wala jàkkaarloog opposant boo xam ne dañuy ñëw au pouvoir, nga xas leen, saaga leen, rabaisser leen. Parce que loolu bu amee ci télévision, am na droit kilifa génn, kilifa gi nga xam ne moo leen jaboote, ne leen nga la bu leen dem dem fi. Te réew mi ñëpp a gis nañ fàtte xaju fi. 2021 ba tey bi réew mi di tàkk, tubaarkàlla masàllaa, ñaawoo am ci biir réew mii. Am na ci télévision yoo xam ne kaay seetu lañ daan wax. Fii ku fa rafetoon, ku fa jekkoon bay seetu. Réew mi ñëpp xiif, réew mi ñëpp perte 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 diig ba la romb ba Titanic. Kon kan moo taloon seetu bañ naan la kaay seetu? Ñu tollu benn réew boo xam ne plateau yi sénégalais, képp kuy wax dëgg, képp tubaarkàlla macha Allah, ubbil sa bët bii, Yàlla may la ngay xool. Mais ku ne gis nañ acharnement bi ci kaw Pastef. Boo demee ñu humilier la, nga dem ñu saaga la. Lan la fi sama ex waa classe ba waxoon? Sama ex waa classe ba lu mu waxoon?
Mooy indi coow lépp moom.
Mooy indi coow li. Yow sa leader nangam Amadou daa baax, waaye man ku dépassé sama leader ma ñuus la ba péree sa kaw. Daa baax, daa yaru. Ku dépassé sama leader ma ñuus la ba péree sa kaw. Amadou bi mu toogee, tubaarikàlla macha Allah, ñu toog diw sa leader yàqataan, wax la gros mot, wax la bal ñaawoo yow ba ak ba yëpp, tubaarikàlla macha Allah. Man mii fanaanoo jooy sama loxo ndeyjoor ba fee soog sama càmmoñ, xamoon naan sama ex waa classe ba di nga dem de, nga jàngee école boo xam ne xale rawul mag, mag rawul xale. Ñun ñëpp koo laaj boo damay fóotaana may wut di seetaan. Tubaarkàlla macha Allah, ñee perte ñee di koo wax koo naan damay ménage, kee naan damay bale, kenn amu ci diplôme. Ñun ñëpp a yem, mag rawul xale, xale rawul xale. Nga tiriya sàcc diplôme force naan grand monsieur nga te doo grand monsieur, saw katu lan la, maa ngi yow a yem. Loolu yëpp am ci réew mi. Ñu jël ay nit ñoo xam ne uniquement dañ leen di teg ci plateau yi, ndax lan? Bu Pastef ñëwee nga ñaawoo ak ñoom. Ñu takku ba dëggal, tubaarkàlla, àjjuma, tubaarkàlla masàllaa, bu ñu reeree ba ngoon ba 21 heures jot, ñu taxaw jàkkaarloo pour ñaawoo. Képp ku fi ñëw bokk ci projet bi, tubaarkàlla, boo ñëwee ñu yàq la mbelangaan, te benn arme rek lañ yor. Koo xam naa la ah sa leader ah moo demoon fee, sa leader moo amoon, moo demoon fële. Ousmane Sonko, nee naa leen ku gis ñaawoo, ku gis Ousmane Sonko yaramu neenam, ku gis Ousmane Sonko rek sa ba toj. Benn arme rek la ñu am, moo ñaawoo ba sa seen leader a demoon fee, seen leader a demoon fee.
Wax ba wax ay wax ju ñaaw, jël ko teg ko ci kawam. Kon tey Ousmane Sonko am na droit génn wax ñii nga xam ne ña la jiite ne leen. Am na télévision yoo xam ne tuddul benn tur nag, sama waa ji. Le phénomène de l'univers, tubaarkàlla macha Allah, ki yëkkati seen baay ba biir weer doo ko ci suuf, tubaarkàlla doo ko mës a bëgg. Dafa taxaw ne carrément yenn télévision yi ñuy xeex dañ leen xeex. Lu tax ñaaw a gën dee ku la xeex doo ko xeex, dëgg doore fa ko tas ji. Ku taxaw di ñaaw ak yow, ku taxaw di def ay yëf, ku def ay petite façon grand manière, doo leen mën dëgg. Tubaarkàlla macha Allah, te la force restera à la loi. Ñu bàyyi la nga dem ak sa loxoy neen, ñu xool ba xam tey la Samba yaa ndikaan doo lay bëree. Lii rek la. Bu subaa ñu wax leneen.
Alors Amina, qu'est-ce que tu en penses ci ba li nga xamante ne bi mooy boycottu TFM bi? Est-ce que c'est normal aussi ñu boycotter TFM carrément, étant donné que média la boo xamante ne bi am na visibilité?
Boycott bi, ñoom ñoo ko gisal seen bopp rek, mais boycott PM bi mu génnee waxul benn télé, citewul benn télé. Fi nga xam ne télé yi nga xam ne dañ fay dem ñu fay attaquer projet bi wala ñu fay attaquer Pastef. Loolu la wax.
PM li mu wax leer na de.
Waaw, mais.
Ñëpp seen xel bu ko waxee ci TFM lay dem.
Parce que ñoom kon ñoom ñoo mel noonu, ku moom xar mi nga bàyyi buum gi kay kon ñooma. Parce que preuve bi mooy li Ngoone di wax, waa classe waa Ngoone bi ba Amadou Ba demee toog jàkkaarloog ñoom, ñoom waruñu rus sax nit ku ñëw toog ñu naan la sa leader moo demoon fii, moo demoon faa, dem ba jàkkaarloo na mu amee woon punch émission bi fën, nit ñi bëgg ko lool nag, parce que dañ fa daan jëlee ak xam-xam, nit ñi di fa jëlee ay njariñ, dara gisatuñ ko fa ndax talatuñu dara lu dul jàkkaarloog Ousmane Sonko. Talu xaaruñu lu dul vendredi jot pour ñu mën a jàkkaarloog Ousmane Sonko. Lu ñu dencoon, ku ci nekk la nga dencoon nga ñëw tax fas yéene koo wax. Boobu télévision lan la fa waa Pastef di wuti? Boycott bi kon ñoom Pastef bi leen boycott da leen a metti, kon ñoom ñoo waroon a xoolaat seen taxawaay balaa lii di egsi. Parce que nag média dafa dañ koo xaar ci lenn, média njaaxaanaay lay tëddee, média warta wane fenn fu muy far ba réew mi dee tàkk, comme ni ko Ngoné day waxee. Seetu bi lañ doon teg.
Yow de da ngaa far.
Ah.
Yow de da ngaa far.
Bamba, yow moom dafa mel ni li la Ngoné di wax, yow dafa mel ni corona yi.
Eggale, continuer.
Média warul far, média warul far, te ñoom dañoo far, dañoo far ba mu leer naññi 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 naññi. Ku ci nekk nag am nga ci droit, comme far nga, ragal féete day xañe wërsëg, nan nangu fa ñu féete. Boycott bi moom fi mu toll nii nañ muñ rek ba 2050 ba projet bi bañ pare ci réew mi rek.
D'accord. Alors liker, continuer à liker. Tey li ñu nar a waxtaanee bëri na, donc cas yi bëri na ci dëkk bi, réew maa ngi toj, il y a trop de choses yu ñu nar a waxtaanee. Mais d'abord ci TFM, Makhady, en tant que journaliste tey, c'est pas cool wala neexul nga nekk média boo xam ne da nga ngay xam ne état bi duñ fa ñëw. Tey amul benn DG boo xam ne am na fitu dem, parce que amul benn DG bu sañ a teggi waxi PM, waxi premier ministre, te ku fa dem teggi nga ay waxam.
Waaw, loolu moom Bamba, man dama koy ñaawlu, parce que nit bu fekkente ne tu dis être un média.